Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm képp koo xamante ni taxaw nga fii, waaye di gërëm pencum Kaneen gi nga xamante ni fii la ñu taxaw tey. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne suñu teewaay fii tey du guléet te kenn du ñu wax ne lan ngeen fi def. Li fi xew nag, comme ni ngeen ko gisee, ku ne xam na li fi xew. Cérémonie de remise de don la boo xamante ni seen doom, seen xarit, seen soppe, seen mbër muy Reug Reug moom moo fiy joxe don yi, ànd kook ki ñuy wax ne mooy Birahim, nekk le directeur de SIAD. SIAD di liggéey ci ay affaire produits alimentaires comme Tampico rek, comme ni ma ko mun a limee. Moom moo ànd ak ñun, wax dëgg Yàlla, ci collaboration bu dëgër a dëgër, ànd te Yàlla tax, pour wax dëgg Yàlla defal lii ak doomu Caaro yi, ànd ak ñëpp ay mbokkam, pour wax dëgg Yàlla ñu def cérémonie de don bi nga xamante ni gis nañ fi ceeb bi, gis nañ fi dëwlin, gis nañ fi suukar, gis nañ fi aussi macaroni. Di wax ne rek waa Caaroy ko moom, keneen moomu ko, ndax Reug Reug fii la am, Reug Reug fii la dëkk. Bu jógee, waa Caaroy ñooy jóg, bu waa Caaroy jógee, moom mooy jóg. Kon yaakaar naa ne lépp lu mu am suba ba ngoon jot ak fu mu ko munti jëlee, moo xam Singapour la ko jëlee, moo xam Amérique la ko jëlee, moo xam fu mu ko munti jëlee à travers le monde, Caaroy la koy indi, ndax fii la xam, xamul feneen, fii la am, amul leneen. Kon balaa wax ji di gën a gudd rek, ñu jox ku mel ni papam Tafa Kane kaddu gi, mu sànni ci ay kaddu. Tafa, bismillah.
Jërëjëf Leyti. Auzu billahi mina sheytaan rajim, auzu billahi mina sheytaan rajim, auzu billahi mina sheytaan rajim. Waaw, di la sant yow, di la gërëm. Waaw, parce que bu ñuy commencer toujours foofu la ñuy commencer. Bon, li nga wax ne moom la Omar Kane moom lañ koy indil fii pour ay don, pour mu séddale ko waa dëkk bi. Waaw, loolu dañ koy rafetlu parce que duñ ne guléet la ci Kaneen. Ëtt bi nga taxaw nii, sama baay fi la daan tegi bool ba fële ba muy nekk ci làmba, seede Yàlla. Papa Kane ñëw di bëre di def loolu. Kon tey bu ñëwee ànd ak benn compagnie, ñu ñëw ñu ne dañuy joxe ay don, teg ko ci loxo Omar Kane pour mu séddale ko ci Caaroy, loolu day doon lu ñuy rafetlu. Dañ naan defit la, duñ ne guléet ci ëtt bi nga taxaw nii. Ba tax na kon bon, dañuy sant ñi nga xamante ni mooy ñi ànd ak moom compagnie bi, ñu mu tudd ci waa Siat. Dañuy kontaan ci ñoom, di leen sant, di leen gërëm, parce que dañ ne wàññe boo gis ci benn lay commencé. Comme dañu ne dañoo ñëw ngir ànd ak Omar Kane ngir jàppale ko ci combat yi muy am, ngir jàppale ko ci MMA bi, jàppale ko ci làmba ji. Kon du ñu def lu dul rafetlu ko, di leen sant, di leen gërëm. Ñun ay baayam yëpp kontaan nañ ci, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ay mbokkam yi fi nekk fii, ñi fi nekk ñëpp ay mbokkalan kaneen gi, ñi fi nekk ñun ñii ñëpp ñoo bokk benn famille lañu. Kon donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ah bon, fii lu ñu fi waxaat ay kàddu yi sant la ak gërëm. Waaw, comme mu ñëw war a ànd ak suñu doom tey, bu ma juree sama doom, yow nga ñëw ne damaa ñëw ngir jàppale sa doom ngir mu doon champion, lu mu yëngatu ma jàppale ko, lu muy def ma nekk ceeg moom, man bu ma la santul rek goreew ma. Kon dañ ko war a sant, gërëm ko. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Bon, di rafetlu li ñu def nii, surtout ci weer wi ñu ne, ci moment bi ñu ne nii, ku la indil ay don pour nga séddale ko ci dëkk bi. Bon, li la war mooy kàddu yi sant ak ngërëm rek ka fi ne. Omar Kane nag mu ngi nii, comme ma ko waxee woon noonu laa koy waxee waat. Du Omar Kanam Tafa, du Omar Kanam Leyti, du Omar Kanam Sëñ Cabe, Omar Kanam adduna bi yëpp la léegi, Sénégal gi yëpp. Kon donc bu fi nekkee ni ñun dañ naan dañ koy ñaanal Yàlla, parce que du ma ko sant, du ma ko gërëm, dañ koy ñaanal Yàlla la ñu wax. Li ma waxoon démb laay waxaat tey, mbërëm Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla. Bu ñu nee bëri ga ci mbartal, puus mu dem, puusul mu dem, nan teg suñuy loxo rek puus ko mu dem. Xam nga li ma bon, àddina nag moo tëddee noonu, foog am ku jiitu, ñeneen ñi topp ci ginnaaw. Kon nañ koy sant, di leen gërëm yéen ñëpp ñi fi daje ñëpp. Kull koo xam ne yaa ngi ci ëtt bi ñëw teewee lii tey, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di rafetlu teewaay bi. Jërë ngeen jëf.
Wa rahmatullah. Bon, li ngeen def nii sax lu rafet la, lu rafet la vraiment, ñu ngi koy rafetlu. Ñun ñëpp ay baayam lan, mais maa ngi ñaanal waa dëkk bi parce que vraiment tey jii ni ñu teeroo rafet na trop. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla nu Yàlla may gudd fan ak wér, te Yàlla def ñu yeggali koor gi ci jàmm. Waaw, Omar nag dañ koy ñaanal Yàlla na nekk lu war arènes. Ku ne am nga droit ñaan ko sa doom.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Man de dama ne kaa foo toll del wax amin.
Amiin.
Foo toll del wax amin.
Amiin yaa rabbi.
Billaahi, parce que man vraiment sama xol sedd na ci moom trop trop. Waaw, fa dëgg Yàlla. Jërë ngeen jëf kaay, jërë ngeen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Ñu ngi ñaan Yàlla Mi nga xam ne dara teewu ko, Yàlla nu Yàlla may ñu fekkewaat déwén.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Si barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Lii nu fi dajale nag, wax dëgg Yàlla, kontaan nañu si. Fiat la, Fiat la, ah. Fiat li muy def.
Siat.
Siat.
Waaw.
Li muy def vraiment, c'est formidable. Reug Reug lii jomb ko. Parce que moom, c'est un champion. Maintenant moom, il est connu mondialement.
Dëgg la.
Ses limites dafay dépasser les frontières du Sénégal.
Dëgg la.
Kon nag sunu Yàlla indilee lu mel nii, dana war a santaat Yàlla, julliwaat si Seydina Muhammad.
Dëgg la, sallallahu alayhi.
Di ko ñaanal Yàlla. Yàlla bu ko dara pakasal. Wax naa ko keroog bi mu ñëwee.
Allahumma amiin.
Nee naa que la route qui mène vers le sommet est parsemée d'embûches. Et les traquenards ne manquent pas. Donc il faudra que moom mu xoolaat son staff.
Dëgg la.
Il faudra que moom tamit mu xool ñi nga xam ne moom lay àndal. Parce que dëkk bi yëpp saa wu jugee, ñaani commencé na. Yàlla nag moom moo yor ndam. Waaye Yàlla na ko Yàlla di mayaat ndam. Si barke Seydina Muhammad. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam. Ñu ngi leen di ziar, di leen baalu àq, baal nañ ñëpp àq, yàlla na Yàlla boole baal. Tabarakallahu, macha Allah. Ah, comme Yàlla dogal tey bés bi bésu Omar Kane la. Te Omar sunu doom la. Te sunu doom ju ñu yëgal sunu bopp lañu. Moom it ñu koy gën a sant, di ko ñaax mu gën a am ak yëg si ay kilifaam yi nga xam ne ñoom la dëkkal ci dëkk bi ak ñi muy dëkkal ci Caaroy, ndax ñun amuñu dul Caaroy te moom it amu dul Caaroy. Buy sagu Caaroy lay sagoo. Kon wax dëgg Yàlla, loolu moom dañ ko ci ñaax mu gën a yëg dëkkam. Mu gën a yëg dëkkam, donte yëgoon na dëkkam, mais mu gën a yëg dëkkam. Parce que tamit xam nga si làmba boo ci nekkee ak ñi lay supporté, dégg nga, ñi nga xam ak ñi nga xamul, kon mënoo saafunte ñëpp. Waaye nag asalaamaaleykum wa rahmatullah, saafara la ci jullutu Yàlla. Waaw, kon nag loolu moom dañ la koy gën a dénk nga bu ko tuutal kenn. Xale ndaw yi sax amal ak ñoom affinité boobu. Waaw, ndax dénkaane la, amal ak ñoom affinité boobu, ndaxte mooy si ñaan gu njëkk si yow. Waaw, am ak jàmm sa waa koñ, am ak jàmm ak waa dëkk bi. Kon boo génnee koo amal jàmm rek, ñu ne kon war na ko. Waaw, Omar, ñu ngi lay dénk nga gën a góorgóorlu ci jàpp say dëkkandoo, jàpp say mbokk, jàpp say am di jàmm, yëg say supporter, ndax amuñu lu loolu si yow. Boo ñu mayul dërëm it, boo nu nee asalaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam, bég nañu, kontaan nañu. Waaw, ndax loolu daal ab sac la boo xam ne ñu ngi la koy ñaan, di la koy ñaaxe. Waaw, teraanga ji ñëw fii nag, ñu ngi la ciy sant, di la ci gërëm, ndax it équipe bi nu mu tudd?
Siyaad.
Siyaad, ndax wax dëgg Yàlla mënoon nañ ko yemal seen bopp. Mënoon amoon nañ ay mbokk yu ñu ko war a mën a yëg. Waaye comme yëg gi ni am si yow. Dégg it, wax dëgg Yàlla, ñun yëg googu si la ñu amee contentement ba di leen ci gërëm, di leen ci sant. Ñun daal ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla na Yàlla jubal seen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, ah, di gërëm Siyaat bi xamante ne moo waral li tey, parce que ki di sport di partenariat, partenariat moom moo si am solo, ah, te am sponsor, parce que tey jii sport yëpp boo amul sponsor ngay dem day métti. Bi Yàlla defee nag tey moo am ay sponsoring yu baax, ah, ñu ngi sant Yàlla, di ñaanal Yàlla sponsor bi Yàlla na gën a taxaw, Yàlla na gën a yàgg, Yàlla na partenariat bi gën a sax. Moom Omar tamit Yàlla di ko may ay ndam, parce que Omar day am lu baax, parce que lu tax ñun ay papaam lañ, ñun fii lañ yaroo si kër gi, fii lañ nekkoon. Maamam kii li may wax nii xam na ko, man Mbaaw laa dëkk, mais mën naa xam ne fii laa yaroo, ñu bëri fii lañ ma xamee. Tey jii boo ne am doy nañ naan Caaray, dëkkuma Caaray, mais Mbaaw laa dëkk, mais tey mën naa xam ne Caaray laa dëkk. Ñoom ñoo ma yaatal ba tax lii doon am. Mais Omar ñun dañ koy ñaanal lépp lu mu mën, lépp lu mu am si làmba mérite la, du chance. Lu tax du chance? Daf ko tarbiyu, daf ko tarbiyu. Li mu nekk nii daf ko tarbiyu, ah, du lu mu tâtonné mu jaral ko mu dem ci àll bi, dem de gauche à droite ba am li mu am yëpp. Comme ni ko tonton Pape Matouré waxee, nekkatul Omaram Caaray, mais Omaram Sénégal, Omaram libu yëpp la. Tey jii mën na xam ne tey libu yëpp dañ koy bëggee, libu yëpp dañuy sawar. Tey boo suma am combat dañ ciy kii, même gore bi ma nekk sax am na ñoo xam ne dañ koy bëggee. Ah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gënal gudd fanam, ah, gën ko wéral. Combat bi mu jëm moo guy gi, yàlla na ko si Yàlla may ndam mu sedd guy. Ñun loolu moo ñu gën a intéressé, combat bi di ñëw moo guy gi, yàlla na ko si Yàlla may ndam bu sedd guy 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 guy. Waaw, ñun loolu rek lañ koy ñaanal, yal na Yàlla gën a guddal fanam. Vraiment ñu ngi remercier ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp. Mais en tout cas Omar daal Omaram lébu yëpp la. Waaw, lébu yëpp moom ñu ngi si sa ginnaaw.
Mbokk yi, waa Thiaroye, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Avant tout d'abord di remercier sunu njaatige muy Birahim borom Tampico. Xam naa bëggeewu ko woon nii sax, mais comme ni ko Layti waxee, mënta ñàkk, ndaxte loolu taxu koo jóg. Moom, comme ni nga ko waxee, affaire bi famille la, te xëy na li muy defal ñeneen ñi gis na ko ci biir njabootam, mën na ko fee def. Loolu moo ko waral. Mais nag du ñàkk ñu def ci ay cant, di ñaan li mu def nii mu dem bay def lu gën a rëy, parce que ki mu koy defal aussi mérito na ko. Di remercier aussi l'infatigable Layti, nga xam ne Yàlla may na ko xel mu sell, mu gën ko sellal, may na ko xam-xam, mu gën ko kàttanal ci xam-xam bi, parce que ay doole kese doxut. Tey ñëpp bu ñu amee doole te xam-xam amu ci tam, staff boobu du dox. Mais ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Buggu ko tamit, mais mënta ñàkk. Di ñaanal champion bi, li mu dëgmal tamit, Yàlla may ko ci ay ndam yu bëree bëri ba nga xam ne benn gàllankoor du am. Oui, parce que tamit bu tëddoon di nalaw it, amaana kenn du ko defal lii. Na gën a góorgóorlu comme ni ko ñëpp waxee. Di sant ñëpp, di sant peeram bi nga xam ne l'infatigable aussi, Alaaji Kan, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Loolu lañ ci mën a jox ci kàddu ba yeneen quoi, waaw.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ku fi nekk sa tur ak sa sant. Di sant nag waa Caaroy Géej yëpp, aw ma seen fay, ndax lii lu ko waral muy Birahim, amuñu fayam, ndax boo xoolee partenaire la ñu oo ba tey jii muy def si dooleem loo xam ne ñun signé guñu dara ak moom. Kon ñun dañ koy ñaanal Birahim, moo xam lu mu bëgg si àdduna, Yàlla na ko suñu borom defal si barke Seydina Mohamed. Di nuyu sama papa yi yëpp ñu fi nekk yëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama bàjjan yi, képp kuy bëggee Reug Reug rek maa ngi lay sant bu baax, di la delloo ziar bi. Jaajëf, merci beaucoup. Waaw, social bi, waaw, mais xam nga social moom lii doonul loo xam ne lu ndaw la, ñun lu réeral su ñun, ndax boo xoolee nit ki jël ay moyens jox la ne la dimbali sa waa gox, kon kooku ñun amuñu fayam. Ah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, mu am ay société yu bëree bëri si barke Seydina Mohamed. Waaw, loolu lañ koy ñaanal quoi. Waaw, sant rek, sant rek. Waaw, sant. Lii tey jii day tax man ma gën a góorgóorlu, gën a xam fu may teg sama tànk. Waaw, lii sas la si man, sas la si man. Kon nañ bàyyi lépp si loxoy suñu borom, Yàlla baax na, Yàlla na motali lépp si barke Seydina Mohamed. Waaw, rendez-vous bi moom, waaw, signature bi le 23 la, incha Allah, maa guy gi, incha Allah. Maa ngi woo fan si yëpp, di oo ñëpp, képp kuy bëgg Reug Reug rek maa ngi lay woo si signature ba nga ñëw teew si barke Seydina Mohamed. Non, yóbbantewu ma ko dara, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm ba bis ba rek Yàlla suñu borom may ñu ndam. Loolu rek dañuy ñaan. Ah.
Xam naa ne lébu yi kontaan nañ quoi.
Waaw.
Parce que nga andi social ak
Waaw, loolu lépp sant la rek, dañuy sant rek. Waaw, amuñu leneen luñ ci wax, dañuy sant rek te Yàlla, dañuy sant rek. Waaw, sant rek nañuy def. Waaw, jaajëf.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi gërëm ñëpp, képp ku fi teew ku ne ñu ngi lay gërëm, di la nuyu, di la sant, di la baalu àq it ci weeru koor wi ñu ne, di baal ñëpp àq, di wax ne vraiment ñu ngi leen di jéggalu nag, parce que lii yombul. Veille Korité nga dajale ci mbooloo mu toll nii, oo leen pour bëgg a def loo xam ne nii waa Tampico ñoo ko def, muy ay don jëmale ko ci Omar Kane. Ñu forcé oo mbooloo mi yëpp ñu ñëw teew, yombul. Dajale ay sièges yomb na nag, mais dajale ay nit dafa jafe. Ginnaaw nag bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Caaray, parce que waa Caaray Omar Kane amul seen fay. Saa bu jógee ñu jóg, surtout boo fekkee veille combat Omar Kane nga ñëw ci kër gi fii ba oto ba kenn du fi xaj, moom mii bëre ji sa du am fu mu jaar pour jàll. Kon ñu ngi gërëm waa écurie Thiaroye Cap-Vert, bàyyi wunu kenn, li ko daggee ci Ahmed Dem mi tête de écurie bi. Ñu ngi gërëm ñëpp ci don yi nga xam ne vraiment moom la waa Tampico defal Omar Kane. Di gërëm waa écurie Thiaroye sur Mer, parce que Omar Kane amul lu dul Thiaroye, mais Omar Kane Sénégal la, mais amul lu dul Thiaroye, ndam lu mu am Thiaroye lay fanaan si. Kon bu fekkente ne waa Tampico dañ kaa jox ay don pour mu war a ñëw séddale ko ak ay mbokkam, duñ mën lu dul remercier waa Tampico, di leen sant bu baax, di leen gërëm, te xam ne lii tuutul. Vraiment ñu ngi sant Tampico bu baax, di sant mbooloo mu fi daje yëpp, ku lim di nga juum. Koñ bi yëpp daje nañ fi, amul kenn ku manqué, képp kuy yi bégee Omar Kane yaa ngi teew, kun tudd ak kun tuddul. Conteneur maa ngi koy gis, mais nanguwul a génn, dafa laqatu, moom waayam la, comprendre nga, mais mu ngi ci biir mbooloo mi, parce que fu Omar Kane nekk mu ngi ci wetam. Kon bu luy teewee war naa mën a ñëw, war la taxaw ca ginnaaw. Di gërëm waa écurie Thiaroye Cap-Vert yëpp, bàyyiwunu kenn, boo limee di nga juum. Di sant ñëpp, di gërëm Layti, di gërëm Layti. Comprendre nga li ma la, parce que su ma nee maa ngi gërëm Layti, staff bi ànd ak Layti yëpp, ak Mor Sène mi ci la bokk, ak Cheikh Birane ba ci dëwur mi dem Espagne, parce que ñoom ñëpp dañoo sonn ngir Reug Reug, daj lu ne ngir Reug Reug. Kon tey bu demee ba Reug Reug toll fii, am li mu am tey, grâce ak xale yi doon ànd ak moom, nekk ak moom benn.
Demul bàyyi leen, ñoom it demuñu bàyyi ñu ko. Kon tey bu demee ba am lii tey, Yàlla ak gune ya mu doon àndal. Soo limee nag di nga juum. Ñi mu doon àndal rek ñoo fi taxaw, ñi nga gis ni ñëpp génération lan. Xëy na Yàlla mooy def li muy def, mais génération rek la àndal. Kon ñu ngi gërëm ñëpp. Bëgguñoo tudd tur di am ñooy wax di am ñooy bàyyi, mais mbooloo mi yëpp ñu ngi leen di gis. Ñu ngi gërëm ñëpp, kenn ku ci nekk ku teew fii. Vraiment bépp coono boo daj ci Omar Kane rek, ñu ngi lay delloo njukkal, di la baalu ak di la jéggalu, di gërëm waa Caara yëpp, di gërëm waa Kaneen, parce que boo limee di nga juum. Kaneen yëpp nag taxaw nan, kenn desul. Sinthiaba, Waareen, Njóobeen gu ndaw, ñànge, ñëpp taxaw nan, sëf Birane Gueye. Jërëjëf.